أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Ñu ngi ci albidaaya wa nihaaya ci histoire Adama alayhi salaam. Mu ne fa axbara xibaar na taala Yàlla mu koy mi annahu ne moom xaataba wax naag almalaykata malaaka yi qaayilan daañu wax loom ñeen leen. Yàlla nee na wax naag malaaka yi ne leen inni naka man jaa'ilun aji def laa fil ardi suuf xalifatan ak kuutal boo xam ne alama xamal na bi maa yuridu ci lam bëgg moom Yàlla an yaxluqa mu bind min aadama ci aadama wa zuriyati ak njabootam. Yàlla bëgg naa xamal malaaka yi, waa xamal na malaaka yi bind gi mu bind aadama ak njabootam moom borom bi subhanahu wa taala. Alladina ñi nga xam ne yaxlufu dana wutu baadum ñenn ñi baadan ñenn ñi, njaboot goo xam ne bu fi ñenn ñi jugee rek ñeneen ñi daal di des. Kama qaala comme nu mu waxee ne wallazi Yàlla mooy buur bi nga xam ne jaalakum def na leen xalaayif la ardi ngeen wutu wante si kaw suuf si de. Wa qaala Yàlla wax na ne wa jaalakum daan leen def xulafaal ardi ngeen wutu Yàlla ci kaw suuf si. Suratu Naml di wutu wante seen biir it. Faax baroom xibaar na leen bi zalika ci loolu, maanaam Yàlla xibaar na malaaka yi ci bind gi mu bëgg a bind aadama ak njabootam ñuy wutu wante ala sabili tanwi ci yoonu yëkkati bi xalqi aadama ci bind aadama wa zuriyati ak njabootam de. Kama yuxbaru comme nañuy xibaaree bil amri azimi ci mbir mu màgg xabla kaw ni njëkk ak nekkam. Li tax Yàlla xamal malaaka yi bind gi mu bëgg bind aadama ak njabootam ndax réyal loolu wane na loolu du lu tuuti, lu rëy la de. Comme ni nga xam ne mbir mu màgg balaa muy ñëw dañ koy xibaar ñëpp ba ñëpp xam ko ba pare ñu door ko andi ngir ñu mën koo teeru de. Fa qaalat mu daal di wax al malaayikatu malaayika yi ba leen Yàlla xamalee bind gam bëgg bind aadama ñu ne saa yéen di way laaj ala waji istikshaaf ci anamu wuññeeku wala istilaam ak jéem a xam an wajil xikmati ci anamu xam-xam bi nekk ci biir loolu, maanaam njëriñ li nekk ci biir bind ak aadama. Malaaka yi laaj gi ñu laaj Yàlla du critique, dañoo laaj Yàlla ngir bëgg xam lu tax Yàlla bëgg bind aadama ak njabootam, xam-xam bi nekk ci biir. Laa ala waji i'tiraadi, waaye bind laaj wuñ ci anamu critique wa tanaqus ak jéem a wàññi li bani aadama ñeel doomu aadama wala sa rek añaan loom ñeel leen. Nekkul ne dañoo añaane doomu aadama, dañ leen a bëgg critique ak wàññi. Kama qad yatawahhamu comme nu mu koy defee jahalatul mufassirina ñu réer ñi ci way firi alquran. Nee na ñi nga xam ne dañoo réer ci firi alquran dañ naan malaaka yi dañoo añaane aadama ak njabootam, waaye du loolu. Malaaka du def bakkaar, dañoo bëgg a xam rek xam-xam bi nekk ci biir. Xaaloo ñu ne atajalu ma ndax da ngay def fiyaa ci suuf man yufsidu ko yàq fiyaa ci suuf wa yasfiku muy tuur adima deret. Ndax lan? Xii na wax nañ Ali moo xam nañ ana zalik na lool kaay nu aji nekk la bi maa raaw ci lañ gis mi man kaana ci nga xam ne nekkoon na qabla aadama njëkk aadama mi ne xinni wal bind. Am na ñaari kuréel yoo xam ne ñu ngi tudd xinn ak bind, ñoo fi njëkk aadama ci 2000 at. Ñooñu dañ doon rey rek ci suuf di yàq. Moo tax ba Yàlla bëggee ba leen Yàlla xalagee bëgg a bindaat aadama nag def ko suuf, malaaka yi di laajte waaye lu tax mu bëgg a def loolu, ndax dafa bëgg def ci suuf ñu yàq wala dafa am beneen njëriñ bu ci nekk. Xaaloo wax na loolu Qataadatu wa qaala Abdullah ibn Amr ne kaana nekkoon al xinnu xinn wal bind ak bind qabla aadama njëkk aadama bi alfay amin si 2000 at. Fa safaku ñuy tuur ñoom kuréel googu addima deret. Fa baasa mu yebal Allah Yàlla ilim jëm si ñoom jundan ab soldaar minal malaayikati ci malaaka yi. Fa tara doom ñu dàq leen ilaa jazairil buxuri jëm ci jaziraay géej yi. Waaw, xinn ak bind ñaari kuréel la woon, nekkoon nañ fi njëkk Yàlla di bind aadama si 2000 at, tuur deret ak yàq rek lañ fi nekkee woon. Waaw, bu ko defee Yàlla yebal malaaka yi ñu dàq leen ñu dem ci jazira yi, mooy barab yi nga xam ne ndox ko wër, ndoxi géej yi, foofu lañ mujj dëkkee. Dégg nga ñoom ñaari kuréel yooyu de ba Yàlla mujj leen xalak tamit de. Bu ko defee Yàlla ba mu bindee aadama nag, ba mu bëggee bind aadama wax ko malaaka yi ñuy laajte loolu jaaxal leen, ñu yàq ci kaw suuf ndax loolu la fa bëgg a def ak lu tax mu bëgg a def loolu. Xikmatu boobu lañ bëggoon a xam, waaye doo añaane doomu aadama de. Waan Ibnu Abbas jëlee nañ ci Ibnu Abbas ndax woo lu mel noonu. Waan Xasan jëlee nañ ci Xasan ne uli moo ko wal nañ leen zaalika loolu. Ñu ne malaaka yi Yàlla moo leen xamal ne doomu aadama dana yàq ci kaw suuf, moo tax ñuy laajte waaw bëgg gën a xam lu leen leer. Dégg nga, waxiila am na ñu ne la ma talamu bañ yëree ale yi ci li ma talamu ngir lañ yër ale yi ci moom mi ne lawil mahfuus ci lawil mahfuus. Am na ñu ne malaaka yi dañoo xool lawil mahfuus gis fa ne Yàlla dana bind aadama ak njabootam danañ yàq ci suuf, danañ tuur deret, moo tax ñuy laajteel waaw ban njëriñ moo nekk ci Yàlla bind ku yàq ci kaw suuf.
Di tuur deret def ko fi te ñoom ñi ngi jaamu Yàlla. Fa qiila am na ñu ne atlahum wan na leen alay ci loolu. Haaruta wa Maaruta an malakin jëlee ci jógee ci malaaka fawqahuma bu nekk seen kaw. Am na ñu ne ab yuqaalu ñuy wax lu ñeel ko sijillu. Sijillu moo xamal Haaruta ak Maaruta ne Aadama ak njabootam danañ yàq ci kaw suuf, danañ tuur deret. Haaruta ak Maaruta xamal ko malaaka yi. Moo tax malaaka yi di laaj Yàlla ban xikmatu, ban xam-xam moo nekk ci bind ku yàq ci kaw suuf di tuur deret nga def ko fi te ànd ak Yàlla am na ku koy jaamu ak ñu koy topp. Loolu dégg nga, am na ñu ne malaaka yi bañ xoolee dañoo gis ci Aadama xel, waaw, ak bànneex. Bànneex dafay woote ci yàq, ak mer, mer dafay woote ci tuur deret. Ñu xam ne ñaari kattan yi ñooy not benn kattan bi. Moo tax ñu ne ko ndax da ngay bind ci kaw suuf ku yàq di tuur deret? Ne la waaw, nett na ko Ibnu Abi Hatim an Abi Jaafar al Baqiri. Wa qiila wax nañ li annoom ndax ñoom alimoo xam nañ anal arda ne suuf si laa yuxlaqu duñ bind minaa ci moom illaa man yakun lu may koo xam ne dana nekk bi hadil masaabati ci bi la yoon xaaliban ci lu not. Xam nañu daal suuf daal ñaareel ku ci Yàlla bind daal dana yàq, dana tuur deret. Moo tax ñuy laaj rek ban xam-xam moo nekk ci bind ku mel noonu def ko ci suuf. Waaw, wa nahnu te ñun malaaka yi nusabbihu ñu ngi sabbal bi hamdika lamboo sa sant. Mooñ la benn yoon. Wa nuqaddisu ñu ngi sellal laka ñeel la. Ay na'buduka ñu ngi lay jaamu daayiman ba faw. Laa yansika du la mooy min naas ñu ahadun kenn. Fen kaan nam nekk na almuraad lañ na moom bi xalqi haawulaay ci bind gaañi an ya'budu ko moo ñu jaamu la fiyaa suuf. Ndax nu ñu laa nafturu duñ noppalu laylan guddi wala nahaaran du caagin bëccëg ñu ngi lay jaamu de. Ana kon ban xikmatu, ban xam-xam moo nekk ci bind ñi? Rawatina ba nga xamee ne ay yàqkat la ñuy doon de, di tuur deret. Xaala buur na inni nekk man a'lamu xam naa maa laa ta'lamuun la ngeen xamut ci bind gi may bind Aadama de. Aadama daal xam na lu nekk ci moom te nekkul ci yéen. Ay a'lamu xam naa meneen maslaati ci maslaha arraajiha ba aji lëng. Waaw, fi xalqi haawulaay ci bind gaañi maa laa ta'lamuun lu ngeen xamut. Li tax ma bëgg bind doomu Aadama, xam naa ci xam-xam boo xam ne yéen xamu leen ko de. Doomu Aadama moo leen gën a foor lool, mën naa dem ba raw leen, ndax li nekk fa yéen yëpp dana dajaloo ci moom, la nekk ci ñu manqué ñi ñëpp dajaloo ci moom. Yéen nag mat rek ngeen mën a doon. Waaw, kon nag mbindeef bu matee noonu, kooku moo leen gën a foor. Ay soo jur danañ amal minum ci doomu aadama anbiyaa yonent yi wal mursaloon ak ñu yónni ñi wa siddiquuna yi, waaw, ak way dëggal yi wa shuhadaaw ak way shahid yi. Summa bayyana mu leeral lahum ñee leen sharafa aadama tedd ak aadama alim ci ñoom fi ilmi ci xam-xam. Mu leeral la ne leen doomu aadama boobu sax moo leen ëpp xam-xam fuuf, moo leen gën a kawe garaat. Kon kookoy seen sang de. Fa xaala mu ne wala ma xamal aadama asmaa tur yi kullaha lépp. Kon aadama xam na tur yi te yéen xamu leen ko. Kii may bind mooy sama xalifa, waaye nekku leen sama xalifa de, da ngeen maa wutu rek ci benn barab di fa jaamu, waaye ki may wutu ci mbooleem xam gi kooku moom doomu aadama la mën a nekk. Dégg nga? Kon Yàlla loolu la xam rek, te malaaka yi xamuñ ko, moo tax mu bind aadama. Di la am na ñuy mooy Yàlla ci ñoom nag. Qaala wax na Ibnu Abbas ne haadi lii yel asmaa mooy tur yi alati nga xam ni yataarafu dana xamante biyaa ci moom annaasu nit ñi. Xam tur yi nit ñi di xamante yëpp ci la Yàlla, dégg nga, bind ki nga xam ne mooy moom la Yàlla xamal ki nga xam ne moo di aadama, mooy mboolem tur yi. Doomu aadama yi ñoom ñooy ñi nga xam ne dañu wut Yàlla ci mboolem anam yi ñu ko war a wutee, ba xikmatu bi tax muy xam-xam yi tax Yàlla bëgg a bind mbindeef yi yëpp mën a feeñ. Malaaka yi ñoom mënuñ loolu ndax ñoom topp rek lañ mën de. Moo la doomu aadama mooy xalifa Yàlla. Insaanun xamal na aadama turi doomu aadama yi, wa daabatun ak turi daaba yi, wa ardun ak suuf, wa sahlun ak yu nooy ci suuf yi, wa baxrun ak géej yi, wa jabalun ak doj yi, wa jamalun ak gëlëm, wa ximaarun ak mbaam, wa asbaha zalika ak yu niroog yooyu min umumi ci xeeti wa xeyriha ak yu dul yooyu. Yëpp la Yàlla xamal aadama mboolem tur yi ak lu nekk rek turu lay turu dëgg-dëggam xamal na ko ak la aju ci moom ak lam war a liggéey ak lam war a jëf yu ndaw yeeg yu mag yi yëpp Yàlla xamal na ko. Wa fi riwaayatin ci beneen nettali Allah moo xamal na ko isma saxfati turu ndab wal xidri ak cin xatal faswati ba ci rëccale gu ndaw wal fusayit ak rëccale gu mag wal fusayit ak rëccale gu ndaw xatal faswati ba ci rëccale gu mag wal fusayit ak rëccale gu ndaw de mu di ngelawal yëpp. Waaw, Adama xam na ko, xam na lépp ak lu ko tax a jóg. Waaw, wa qaala Mujahid, Mujahid nee na Allah moo Yàlla xamal na ko isma kulli daabatin turu bépp daaba wa kulli tayrin ak bépp picc wa kulli shay'in ak lépp lu nekk. Yàlla xamal na ko lépp lu nekk. Waaw, moom Adama alayhi salaam ndax xam ndax xalifa Yàlla ci kaw suuf xam gi mu xam loolu. Waaw, turu lépp lu nekk ba ci turu malaaka yeeg yëpp, loolu dana waral kenn ku nekk rek La war a xegg ci moom Aadama moom dana ko xam. Moo tax xalifa Yàlla dafay xam tur yëpp, dara du ko réer. Waaw. Wa kazaalika noonu qaala wax na Saïd Ibnu Jubayr wa Qataadatu wa xeyru waahid ak ku dul kenn. Wa qaala wax na Rabi ne àlla moo Yàlla xamal na ko asmaa malaayikati turu malaayika yi. Wa qaala Abdurahmaan bun Zayd ne àlla moo Yàlla xamal na ko asmaa zuriyati turi njabootam. Wa sahihu la wér daal mooy andoo nag moom Yàlla la moo xamal na ko asmaa zawaati turi jëmm yëpp wa afaala ak jëfi jëmm yëpp. Ku nekk la war a def Yàlla xamal na ko. Mukabbaraha yu mag yi wa musaxara ak yu ndaw yi lépp lu ko Yàlla xamal. Kama ashaara comme nu mu junjee ilay jëm ci loolu Ibnu Abbas radiyallahu anhu, maa Yàlla gërëm leen. Ne ko Ibnu Abbas junjee daal noonu la Yàlla xamal na ko turu jëmm yëpp ak lañ war a def yu mag yi ak yu ndaw yi. Loolu Yàlla xamal na ko Adama. Ndax lan? Ndax ci moom la mëdët gi war a jógee dem ci mboolem xam gi. Loolu malaaka yi att nañ ko. Kon maslaa gi nekk ci bind Adama nekkul ci bind malaaka yi rek laa wax de. Waaw, Yàlla du waaw leen rek ko tax a jóg. Waaw, la mu bëgg a feeñal foofu lii lépp xam. Waaw, mu feeñal ko loolu ci matam gi la bokk rek laa wax de. Kon foo mu bind Adama mi nga xam ne moo di xalifaam, lépp du jugee ci moom di dem ci kenn ku nekk rek la Yàlla na mu ci yow. Wa zakar tudd na al Buxaari haawuna fii ma rawaahu la nettali na ko moom Muslim ak Muslim. Waaw, Buxaari tudd na nettali na, Muslim tudd nettali na. Hadis boo xam ne dafay wax ne Yàlla xamal na Adama turi lépp min tariqi Saïd, jëlee ko ci yoonu Saïd ak Hisham, an Qataada jëlee ko ci Qataada, an Anas bun Malik jëlee ko ci Anas bun Malik, an Rasulillah ñu jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Qaala wax na ne ijtamu dana dajaloo almuminuuna jullit ñi yawmal qiyaama rek bis penc. Fa yaquluuna ñu wax naan law istashfa'naa yeneen ko ñu ràmmu ila laahi jëm ci Yàlla. Maanaam daal nañu wut ku ñu ràmmu ila rabbina jëm suñu borom, nañu wut ku ñu ràmmu jëm suñu borom. Su fekkoon ne jullit ñi gëm seen gëm-gëm mooy ne loo soxla ci Yàlla direct rek nga war a dem ñaan ko Yàlla, moo doo jaar ci benn doomu aadama pour mu ràmm la. Konoon duñ dem ba yawmal qiyaamati ñuy jaar ci doomu aadama. Ma ne bokkaale Yàlla dafay xaraam rek ci àddina ak àllaaxira, waaye bokkaale moom du xaraam ci àddina dagan ci àllaaxira bu mukk. Su fekkee nag tawasul moo jottaliku ci mbindeef pour am sa soxla ci Yàlla, bokkaale Yàlla la. Kon kay bokkaale Yàlla dagan na àllaaxira, xaraam ci àddina, loolu mënu nekk. Bokkaale moom du dagan ci yonantu, xaraam ci keneen. Du dagan ñu def ko ci yonantu, xaraam ñu def ko ci keneen. Du dagan ci àddina, xaraam ci àllaaxira, du xaraam ci àllaaxira, dagan ci àddina de. Su fekkee nag tawasul jottaliku ci mbindeef bokkaale Yàlla la, su boobaa na leen xóor ne de bokkaale xaraam na ci àddina, waaye dagan na ci àllaaxira, ndax àllaaxira moom ñëpp danañ ko def, ñëpp danañ tawasul ci mbindeef rek laa wax de, te kenn du leen sikk. Kon loolu du bokkaale. Nar rek ay sos la yuñ sos ci diine rek ne tawasul mu jot liku ci mbindeef bokkaale la, waaye du bokkaale de. Ma ne malaaka yi danañ wax min ñi gëm Yàlla nag la Yàlla wax fii yejtamu dana dajale mu'minuuna ñi gëm Yàlla, ñi gëm Yàlla ñooy dajale ne waaye yeneen ko ñu seet koo xam ne danañ ràmm suñu borom de. Fa yaatoon ñu dikkee Aadama te Yàlla nga fa kat yawmal qiyaamati moom Yàlla rek fa mën a joxe. Waaw, mbir yëpp ci loxo Yàlla nekk, waaye teewul xam nañ yaakaar ci Aadama ba dem ci moom. Fa yaqulu ñu ne ko anta yow Abul bashar yaay bàyyi mbindeef yi, xalaqaka bind na la Yàlla bee di ci loxoom, waas jëda mus jootal laka ñeel la malaayikatooy malaakam, waxal la ma ko mu xamal la asmaa kulli shay'in turi lépp lu nekk. Kon hadis boobu wane na ne Yàlla xamal na Aadama turi lépp, ndax moo di xalifa Yàlla ci kaw suuf. Boo xamul turu nekk rek du xam ku nekk la mu war a liggéey. Waaw, su ko xamut tëbb yi du mën a jógee ci moom di dem ci kenn ku nekk la Yàlla ci moom. Moo tax xalifa Yàlla bu ne Yàlla xamal na ko lii rek. Waaw, ndax nekk gi mu nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf. Wa zakara tudd na tamaama xadis, mottali xadis bi daal di mottali xadis bi. Sumaara doom topp mu gaaral leen ala malaaykat ci malaaka yi ba Yàlla xamalee Aadama tur yi, dafa gaaral tur yi malaaka yi. Fa qaala mu an biwuni xibaar leen bi asmaa walaay turi gaa yi, in kuntum nu nekk seen saadiqiin di way dëggu ci li ngeen wax ne Yàlla du bind ku ñu gën a xam. Qaala wax na Xasanul Basri ne la ma araada ba mu bëggee Allah Yàlla xalqa Aadama bind Aadama, xaalat ci la wax al malaayikatu malaaka yi ne laa yaxluqu du bind rabbuna suñu borom xalqan benn mbindeef illaa kunaa lu may nekk nañ alamu di ëpp xam-xam minu ci mbindeef boobu. Malaaka yi ne Yàlla kum fi bind ñoo ko ëpp xam-xam. Ah, xamuñ ne Aadama xalifa Yàlla la, xalifa Yàlla kenn mënu ko ëpp xam-xam, seen xam-xam yëpp moo ko lamboo. Yéen manqué ngeen manqué, moo tax topp Yàlla rek ngeen man, foofu rek ngeen manee, waaye xalifa bi Yàlla moom lépp lay lamboo. Waaw, melo yëpp lay xam de. Malaaka ne Yàlla du bind ku ñu gën a xam. Fuftulu ñu nattu leen bi hada ci lii mooy bind Aadama xamal ko loo xam ne ni ñoom xamuñ ko. Wa zalika xawlu mooy wax Yàlla jum naan in kuntum na nekk ngeen saadiqiin di way dëggu ne yéen yéen a ëpp xam-xam Aadama, Yàlla du bind ko leen ëpp xam-xam. Waaw, wax leen ma turi gaa yi, xamuñ ci dara.
Ñu xam ne ñoom ndeke kawnu Yàlla gi nekk gi am na lu ci yëngatu loo xam ne ñoom yëguñ ko sax, te Aadama moom lépp daf ko yëg. Kon ñaar ñooñu duñ benn de. Waqiila wax nañ xayru zaalika lu dul loolu. Kama basannaahu, comme niñ ko tàllalee fi tafsir, si firim alquran, loolu leeral na ko fa ci tafsiram muy tafsir Ibnu Kasir. Xaaloo ñu ne subhaanaka, tudd nañu sax sell. Ba leen Yàlla waxee ne leen xamal leen ma turu gaa yi, ñoom ñëpp ñu ne Yàlla buur bu sell nga. Laa ilma, déedéet xam-xam naa di ji ñeel illaa maa allamtanaa, lu mooy la ñu xamal. Ñun la ñu xamal rek lañ mën a xam. Innaka naka yow Yàlla anta yow alim yaa ji xam alhakim yaa ji xereñ de. Ay subhaanaka, tudd nañ sa sell. An yuhiita muy peeg ahadun kenn bi shay'in ci dara min ilmika sa xam-xam min xayri ta'limika ci lu dul sa jàngale. Ñoom ñëpp ñu ne Yàlla tudd nañ sa sell. Jomb na kenn di xam dara ci sa xam-xam te xamaloo ko ko de. Kama qaala, comme ni ko Yàlla waxee, wala yuhituuna duñ peeg bi shay'in ci dara min ilmihi ci xam-xamam. Illaa bimaa shaa, lu mooy loo xam ne soob na Yàlla. Ku nekk rek la soob Yàlla ngay xam. Waaye la soobul Yàlla moom mën na koo xam. Malaaka yi delloo nañ Yàlla xam-xam lépp de. Xaala buur ne yaa Aadama, yow Aadama, anbi'hum xibaar leen bi asmaa'ihim ci turu gaa yi. Falamaa anba'ahum ba mu leen xibaar leen bi asmaa'ihim turu gaa yi, xaala buur ne alam aqul, man a waxuma lakum ñeel leen. Inni naka man a'lamu xam naa xayba samaawaati kumpaay asamaani juróom-ñaar, maanaam la nëbbu ci asamaani juróom-ñaar wala ak suufi juróom-ñaar. Wa a'lamu xam naa maa tubduuna la ngeen feeñal te mooy wax ji ngeen wax ne Yàlla da ngay, ndax Yàlla da ngay def suuf ku yàq suuf di tuur deret. Wa maa kuntum ak la ngeen nekkoon taktumoon di ko nëbbu. Waa kooku moom wutee nañ ci firéem. Ay alamu xam naa asirra lu nëbbu kama alamu comme nu xamee alalaaniyata lu feeñ. Yàlla ne xam naa lu nëbbu ak lu feeñ. Wa qiila wax nañ innal muraad naka la Yàlla namm bi qawli ci waxam. Wa alamu xam naa maa tubduuna la ngeen feeñal. Maa qaalu mooy lañ wax. Nee nañ li tax lan la, li tax Yàlla ne xam naa li ngeen feeñal mooy lañ wax ne atajalu ma ndax da ngay def fiyaa ci suuf man yufsidu ko yàq fiyaa ci suuf wa yasfiku muy tuura dima deret. Wa nahnu ñun nusabbihu ñu ngi sabal bi hamdika lamboo sant. Wa nuqaddisu ñuy sellal laka ñeel la. Fa haazaa lii maa abdaw mooy liñ feeñal, wax jooju moom lañ feeñal. Ne Yàlla ndax da ngay def suuf kuy yàq di tuur deret. Ñun ñu ngi lay sabal di sellal, di la sellal lamboo sak sant. Loolu lañ feeñal. Wa maa kuntum la ngeen nekkoon taktumoon di ko nëbbu. Wax nañu almuraad luñ namm bi haazal kalaami ci wi la wax iblis, iblis. Wa maa kuntum taktumoon nee nañ iblis la ci Yàlla jublu. Mooy wa maa asarruhu lam nëbbu wa katamu, wa maa asarruhu lam mbootal wa katamu mu nëbbu ko fi nafsi ci boppam minal kibri ci rëy wala adaawat ak noono li aadama ñeel aadama alayhi Yàlla ne suma salaamu jàmm. Iblis dafa noono woon aadama daal di ko bañ. Moo tax ba Yàlla ne sujjóotal leen aadama rek mu feeñal moom noonoo ko far. Waaw, waaye njëkk loolu noonoo googu ak rëy googu mu ngi ko nëbbu ci boppam. Wane ne moom du nangoo topp aadama mukk rek laa wax de, même bu ko Yàlla falee ci kawam sax du ko nangul. Loolu ba Yàlla falee aadama nag ci la ko feeñal. Waaye bu njëkk daf ko nëbboon ci boppam. Loolu la Yàlla wax ne xam naa la ngeen nëbbu de. Waaw, xaaloo wax na loolu Saïd bun Jubayr ne la ngeen nëbbu loolu Iblis la ci namu. Wa Mujaahid wax na loolu, wa Suddi ak Suddi, wa Daxaak ak Daxaak, wa Sawri. Waxtaaroo tànn na loolu Ibnu Jarir. Wa qaala woon Abul Aliya nee na moom wa Rabi ak Xasan ak Qataadatu ne wa maa kuntum la ngeen nekkoon taktumoon di ko nëbbu. Qawluhu mooy waxi malaaka yi ñu wax ne lan yaxluqu du bind rabbunaa suñu borom xalqan mbindeef illaa kunnaa lu mooy nekk ni alama de ëpp xam-xam minu ci moom. Waa kama di gën a tedd alay ci Yàlla minu ci moom de. Nee na lañ nëbbu mooy malaaka yi dañoo nëbbu seen biir di wax ne Yàlla du bind mbindeef mu ñëpp xam-xam, du bind mbindeef mu ñu gën a tedd. Bu ko defee Yàlla na leen loolu ngeen nëbboon xam naa ko. Moo tax wan naa leen ne leen kii moo leen ëpp xam-xam, moo leen gën a tedd de. Wa qawlu wax Yàlla jum naan wa iz qulnaa ba ñu waxee lil malaa'ikati ñeel malaayika usjudu sujootal leen li aadama ñeel aadama fasajadu ñu sujoot illaa iblis lu mooy iblis abaa bañ na wastakbara tam rëylu. Hada lii ikraamun teral la azimun bu mag mais laay mu jógee ci Yàlla taala kawen li aadama ñeel aadama. Ndax yi na xalaqoo ba mu ko bindee bi di ci loxoom, Yàlla bind la ak loxoom teraanga la. Wa nafaxa mu wal fii ci aadama min ruuhi ci ruuxam muy beneen teraanga. Kama qaala taala comme ni ko Yàlla waxee fa idaa sawaytu ne ma xamal naa ko wa nafaxtu ma wal fii ci moom min ruuhi sama ruuxu fa qoo na ngeen tàbbiloo ñeel ko saajidiin di way sujjóot. Faasi lii arba'u tashrifaat ñeenti teraanga la. Xalqu bind ak Yàlla la ñeel aadama bee di ci loxoom alkarima bu tedd bi mooy benn teraanga gi. Wa nafxu ak walam fii ci moom min ruuhi ci ruuxum ñaareelu teraanga mooy Yàlla jël ruuxam wal ko ci aadama. Wa amru ak digal gi mu digal al malaayikati malaayika yi bi sujjóot ñu sujjóot la ñeel ko. Ñetteelu teraanga gi mooy Yàlla digal malaayika yi ñu sujjóotal ko. Wa taalimu ak xamal gi mu ko xamal asmaa al ashiyaa turi mbir yëpp mooy ñeenteelu teraanga gi. Yàlla bind na ko loxoom wal ci moom ruuxam digal malaayika yi ñu sujjóotal ko xamal ko turi gaa yëpp. Yooyu ñeenti teraanga yu dajee nun ci aadama de. Wala hada li moo tax xaala wax na loo ñeel ko Moussa, Moussa alkalimu kay wax ak Yàlla. Xëy tama bam dajaloo moom wa iyaaw ak Adama fil malai ala ci mbooloo mu kawe ma. Wa tanazara ñu waxtaan ñoom ñaar ci xam-xam.
Kama sayaati, comme ni nga xam ne dana dikk léegi de. Moussa ba mu dajeeg Adama daf doon critique ak moom, di laajanteeg moom. Waaw, ne anta yow Adama, yaa Adama abul bashar, bàyyi mindee fi. Mu tudd teraanga yi ko Yàlla defal, ne allazi Adama mi nga xam ne xalaqaka bind na la Allahu Yàlla bee di ci loxom, muy benn teraanga. Wana fa xam wal fii ka ci yow min ruuxi ci ruuxu, muy ñaari teraanga. Waas jëda mu sujootal lakk ñeel la malaayikatoo malaayka mi, muy ñetti teraanga. Waan la ma ko mu xamal la asma kulli shay'in, tur lépp lu nekk, muy ñeenti teraanga. Ne ko du yow yaa Adama mi Yàlla defal lii lépp? Adama ne ko waaw. Bu ko defee Moussa teg ci lam ci teg, loolu danañ ko jàng ci bunt bi. Wa hakaza naka ni yaqul dana wax loo ñeel ko ahlul mahshar, ñooñ pàng ma, yawmal qiyaamati, kër bis penc, yawmal qiyaamati nit ñi loolu lañ koy wax, ne ko yaay bàyyi mi ndef, Yàlla bind na la ci loxoom, malaaka yi su jootal la, Yàlla xamal la turi lépp. Wa kama taqaddama, comme nu mu jiite woon, wa kama sayaati, comme nu mu naree dikk insha Allahu taala, nem soom na Yàlla. Loolu dinañ ko indi hadis boobu. Wa qaala wana fi laayati uxra, ci beneen aaya ne wala qad xalaqnaakum, bind nañ leen, summa sawarnaakum, ñu melal leen, ku nekk na nga mel Yàlla loolu neex Yàlla. Summa qul naa, ñu wax leen malaayikati, ñeen malaayika yi ne usjudu, sujootal leen, li Aadama, ñeel Aadama. Fasajadu, ñu sujoot ñoom ñëpp, illaa Iblis, lu mooy Iblis, lam yakun, nekkul, min saajidiina, di bokk si way sujoot yi. Qaala buur ne ko maa manaaka, ana lu la tere, alaa tasjuda, nga sujoot, iza amartuka, bu ma la sante? Qaala mu ne ana man xayru, maa gën, minu ci Aadama, xalaqtani, bind nga ma, min naarin, safara, wa xalaqtahu, nga bind ko, min tiinin, ci ban. Qaala woon Xasanul Basri ne xaasa, qiyaas na Iblis. Iblis mooy xalaat ci xolam rek. Woo moom awalu man xaasa, mooy ki njëkk a qiyaas. Taxul na qiyaas bon di la Iblis ko njëkk a def ci kaw suuf, waaye qiyaas bu yàqu moom jikko Iblis la. Wa qaala Muhammad bun Sirin ne awalu man xaasa, ki njëkk a qiyaas, Iblis moo di Iblis. Moo tax ñi nga xam ne ni dañuy fekk lu baax ñu naan ci yahud ngeen ko royee ak nasaraan ngeen ko royee, te fekk na ko yahud di defee ak nasaraan di defee ak ñii lañ koy defee du benn. Loolu wax ju yàqu la. Qiyaas ci nattukaay yi lislaam yi la bokk tey. Waaw, qiyaas ci nattukaay lislaam yi la bokk, ñi di ko jàngale kenn wedduwut ko, te ki njëkk qiyaas moo di Iblis, taxut qiyaas bon. Kon loolu wax ju yàqu la, naan lii diwa ko njëkk a def, foofu ngeen ko royee, loolu wax ju yàqu la. Qiyaas Iblis ko njëkk a def te taxut qiyaas bon, waaye qiyaas na Iblis qiyaasee looloo bon. Wa maa ubidat, jaamuñu, shamsu, jant, wal qamaru, ak weer, illaa bil maqaayisi, lu mooy ci qiyaas. Si qiyaas rek lañ jaamoo jant ak weer, mooy xalaat rek. Rawaahu maa nett na ne Ibnu Jarir. Wa maana hada, maanaa lii, andoo ne moom nazara, xool na, nafsoo boppam, bi tariqil muqaayasa, ci yoonu tëkkalante, baynoo, diggante moo bayn Aadama, diggante Aadama. Iblis daa xool boppam, xool Aadama, faraa mu gis nafsoo boppam asrafa, muy gën a tedd, min Aadama, ci Aadama. Famtanaa, mu bañ, min sujoodi, si sujood la woo ñeel Aadama. Ba mu xoolee gis ne daal moom moo gën Aadama, ah, mu ne du ko sujootal. Loolu si xalaatam la ko teg. Maa wujuudil amri, ànd ak am ak ndigal loo ñeel ko, ànd ak ne Yàlla digal na ko mu sujoot. Wali saayirin malaayka, ak ñeel mboolem malaayka yi, bi sujoodi, si sujoot. Yàlla digal na Aadama mu sujootal, digal na Iblis ak malaayka yëpp ñu sujootal Aadama. Waaye Iblis xiyaas rek ci xelam ne moom warul mën a sujoot ndax moo ko gën. Wal qiyaasu, qiyaas, ida kaana, bu nekkee, muqaabilan, di jàkkaarloog, bi nas, ci texte, kaana, nekk na, fasidal itibaar yi, daa ji yàqu ak xalam de. Texte bu ñëwee ba pare ngay qiyaas, sa qiyaas googu tekkuwut dara, yàqu na. Kon bu texte amee qiyaas warutul xam. Waaye mbindeef yëpp la leen xalak rek mooy qiyaas gannaaw bu texte amee, wala qiyaas ci lu dul barabam. Loolu moo ñu jàpp ba léegi, moo tax ñu weddi suufiyanke yi, ndax qiyaas gannaaw texte moo tax mënuñoo gëm li suufiyanke yi di wax. Yàlla wax na ne wal awalu moo fi njëkk. Loolu texte la buy wane ne njëkk, waaw, benn mbindeef di am, Yàlla rek fi nekkoon. Lu toll ni mbagg yoo nekkul fi woon ak Yàlla. Loolu texte la bu leer nañu, wal awalu. Kon kay fépp la nekkoon, fi asamaan nekkoon, fi suuf nekkoon, fi lépp nekkoon, Yàlla rek fa nekkoon. Loolu leer na. Wax na ne moo bind lépp lu nekk moom Yàlla. Kon su fekkee jamono ba muy nekk am na lu toll ni mbagg yoo bu fi nekkoon ak moom, loolu Yàlla bindut ko. Kon loolu texte bu leer nañ rek buñ déggee ci wax jooju ne Yàlla bu njëkk moom rek moo fi nekkoon. Loolu leer na. Gannaaw ba mu bindee moom Yàlla, texte bu leer nañ ñëw na wane ne ba léegi moom rek moo fa nekk, leneen nekkut fi ak moom.
Waaw, ndax lan? Ndax wax na ci Alquran ne zaalika bi anna Allaaha huwal haqq wa anna maa yad'uuna min duunihi huwal baatilu. Yàlla rek mooy dëgg ji sax ju fi nekk, lu dul moom rek neen la, neen mooy lu amut. Loolu Yàlla wax na ko. Wax na ci Alquran ne lu dul moom neen la. Ñëwaat ne wal awalu, ni mu nekkee njëkk noonu la nekkee, wal aaxiru mooy lu mujj, wa zaahiru mooy lu feeñ, wal baatinu mooy lu nëbbu. Kon loolu texte la bu war ne dara nekkul fi ak moom. Yonentu waxal ko boppam ne anta al awalu, yaa njëkk, fa laysa qablaka shay'un, dara njëkkul la. Loolu moom xam nañ ko. Mu ne wa antal aaxiru, yaa mujj, fa laysa ba'daka shay'un, sa gannaaw dara amut. Loolu kay leer na. Waxul ne bu fi mbindee fi jógee yaa fi nekk. Comme ni ñu firee aaxiru, daf ne yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sa gannaaw dara amut. Yow Yàlla, kon yonent daf ne yow Yàlla, gannaaw ba nga xamee dara amut. Loolu texte la bu leer naññi. Wa anta zaahiru, yaa feeñ, fa laysa fawqaka shay'un, dara farewul la kaw. Lu nekk rek lu ko faree kaw moo ko mën a nëbb. Yàlla nag dara farewul ko kaw, kon dara mënu koo nëbb. Loolu leer na. Wa antal baatinu, yaa nëbbu, fa laysa duunaka shay'un, dara génnul la. Yaa nëbbu lool, waaw, dara génnul la. Loolu kay mooy ne dara génnul Yàlla. Kon loolu texte bu leer nañu la bi wane ne lu dul Yàlla amut. Yonentu waxaat ci hadis boo xam ne hadis bu wér la. Mu ne laa ilaaha illallaah, amul benn buur mu Yàlla jaamu lu mooy Yàlla. Azza jundahu, teral na soldaaram, wa nasara abdahu, dimbale na jaamam. Waaw, wa hazamal ahzaaba wahdahu, not na kuréel yi moom dong. Fala shay'a, déet xeet ak dara, ba'dahu, di nekk ci gannaawam ak Yàlla gi. Laa shay'a, déet dara, ba'dahu, nekk ci gannaawam ak Yàlla gi. Laa googu laa naafee li jinsi la, lu mu dugg daf koy dàq. Boo waxoon laa rajula fi daari, mooy benn xeetu góor nekkut ci kër gi. Yonentu daf ne nag gannaaw Yàlla laa shay'a, dara dara amut gannaaw Yàlla. Ba ko Imaam Nawawi di firi, daf ne waxam ji mu wax ne laa shay'a ba'dahu, maanaam bi mooy laa shay'a siwaahu, dara amul lu dul Yàlla. Moom siwaahu sax la jël, dara amul lu dul Yàlla. Loolu kon texte la. Waaye teew nit ñi ñi ngi bokkaale Yàlla rek te naan loolay wéetal Yàlla. Teguñ ko lu mooy ci xiyaas, gannaaw texte yu leer nañ yi. Te seen xiyaas gi sax xiyaas gu yàqu la. Xiyaas gi mooy lan? Mooy ne dëgg la, yonent wax na ne laa shay'a ba'dahu, dara amul mooy gannaaw Yàlla. Waaye gis nañ fi jant, gis fi weer, te loolu Yàlla mbindeef la ko tuddee. Comme que mbindeef la ko tuddee nag, dégg nga, te dafa lottu, te Yàlla lottut, dafa manqué, Yàlla manqué wut. Kon leneen a ngi fii lu dul Yàlla. Loolu xiyaas la, xiyaas gu yàqu gannaaw texte. Te xiyaas boobu teguwut palaasam. Ndax Yàlla wax nañu ci Alquran: wa fi anfusikum afalaa tubsiruuna, man du ngeen xool seen bopp. Yow rek mi Ibrahima am nga loxo, du loxo la tudd, du loxo bi dafa lot, du loxo bi amul kattan, du loxo bi gisut. Teew yaa ngi gis, yaa ngi dégg, am nga lépp. Ñaata tur moo nekk sa biir benn jëmm jooju nga xam ne lenn la? Ñaata melokaan fa nekk yoo xam ne ni jomm, melo yañ leen mën a askane jomm na ci yow? Ndax yow da ngay gis, da ngay wax, da ngay dox, te baaraam bi mënul yooyu yëpp. Waaye taxul leneen nekk fa ak yow de. Kon xiyaas googu xiyaas gu yàqu la ci boppam. Te teg si bu doon xiyaas gu wérit, teg si ñëw foofu xiyaas jaaruwut fa. Waaw, ndax lu taxit ma ne xiyaas bu yàqu la mooy Yàlla moom du soppeeku. Foo de yëpp dëppoo nañ ne soppeeku melo doomu aadama la. Maanaam nekk ci barab ba pare nga toxalu, loolu melo doomu aadama la. Kon naka la Yàlla di nekkee fépp, gannaaw ga mu yéeg ba ci asamaan mu nekk fa? Loolu ak toxalu la. Yàlla nam nekk woon rek la mën a nekkee. Ñaareel ba mooy, waaw, naka noonu it Yàlla nekk ba pare toxaluwul, waaye mu jaxasoog mbindeef yi, barab ba mbindeef bi nekk moom mbindeef baa fa nekk. Kon foofu Yàlla jógee na fa jaxasoog mbindeef yi, def ay xaaj-xaaj, yii di mbindeef, yii di Yàlla. Loolu it dafa jomb. Yàlla du jaxasoog dara. Kon dara desul fi rek lu mu feeñal na boon ci biiram rek de, loolu rek am. Loolu nag mooy kiraay gi jàpp nit ñi ñuy xiyaas ba réere Yàlla. Xiyaas boobu ci boppam dafa yàqu. Taan nag texte yu koy dàq de. Looloo jàpp Iblis nag, moo réeral ñëpp.
Ba tax ñu weddi suuf yaa ngi ne ñoom ñoo nekk ci wéetal Yàlla, fekk dañuy bokkaale Yàlla. Iblis qiyaasam gi dafa yàqu. Wal qiyaasu qiyaas ida kaana bu nekkee muqaabilan di jàkkaarloo bi nafsi si texte, kaana nekk na fasidal itibaar yi di aji yàqoob xalam de, kenn dootu ko faaleti. Su mu woo topp qiyaasu Iblis bi fasidun aji yàqu la fi nafsi ci boppam. Fay na tiina naka ban an foo moo ëpp njariñ wa xayrun moo gën mene naari sawara de. Ndax fay na tiina naka ban fii nekk na si razaanatu la nga xel wala xel mu ak lewet wala anaatu ak teey wa numu ak màgg wa naaru safara moom fiyaa nekk na tey su teey mooy gàtt xel wal xifatu ak xoyof wa suraatu ak gaaw wala xalaaq ak lakk. Moo tax jinne mel noonu. Kon ban moo ëpp njariñ sax safara. Suma Aadama topp Aadama sharafo teral na ko laa Yàlla bi xalqi ci bind gi mu bind la woo ñeel ko bee di ci loxom wa nafxi ak wal gi mu wal fii ci moom min ruuxi ci ruuxam. Wala azali moo tax amalal malaayikati digal na malaayika yi bi sujjóot ñu sujjóot la woo ñeel ko. Te Aadama amul loolu, Iblis amul Yàlla bind koog loxom wal ruuxam ci moom comme ni mu ko defee ci waaw Aadama. Kon Aadama ak gën a tedd. Was qaala moo waxee rabbuka sa borom lil malaayikati ñeel malaayika yi inni naka man xaaliqun aji bind la basharan min def min salsaalin ci ban min xamee ci ban boo xam ne masnuun bu soppeeku la. Salsaal mooy ban bu yëngatu. Ba mu koy bind moom xaaliq la wax, waaye ba mu koy def xalifa kooku waxut xaaliq de, jaayilun la wax. Ndax kooku waaw ak melo la woo xam ne ni moom lu Yàlla xam doona de. Fi saa sa wéytoon ne melal naa ko wa nafaxtu ma wal fii ci moom ruuxi sama ruu faqoo na ngeen tàbbiloo ñeel ko saajidiin de way sujjóot. Fasajada mu sujjóot al malaayikatu malaayika yi kulluhum ñoom ñëpp ajmauna mboolem seen illaa Iblis lu may Iblis aba bañ na an yakuna mu nekk ma saajidina ànd ak way sujjóot yi. Qaala wax na ne yaa Iblis, yow Iblis, maa laka ana loola ñeel alaa takuna nekkoo ma saajidina ànd ak way sujjóot yi? Qaala mu ne lam akun nekkuma li asjuda di sujjóotal li basharin ñeel mindeef xalaqtu bind nga ko min salsaalin ci ban bu yëngatu min hamain ci ban masnuun bu soppeeku. Qaala buur ne ko faxruj génneel minhaa ci xadara bi fe nekk naka yow rajimun kuñ dàq nga wéy naa lekk naka war na si kaw wala na rëbbam Yàlla ilaa yawmi diine ba kër bis penc. Waaw, istaxaqa xewoon moom Iblis haza dàq gi mi ne laay bu jóge si Yàlla taala kawe na li andoo ndax moom istalzama warlu na tanaqusu ak wàññi gi mu wàññi li Aadama ñeel Aadama wasdira wa xeeb gi mu xeeb bi ci Aadama wa tarafu ak yëkkatiku gi mu yëkkatiku alay ci kaw Aadama warul na ci muxaalafatal amri wuteeg mbir al ilaahi bi këjug Yàlla ba mu wuteeg ndigal Yàlla ci bañ a topp Aadama rek ci la ko Yàlla xalak. Moo tax Yàlla ci ay jaamam rek ci lay xalagee. Mu waana de xaq ak dingat Yàlla fi nasi si texte ala Aadama ci Aadama la tax ni ci ràññale. Yàlla indi texte bu leer naññi di wane ne ci yootal Aadama moom muy xiyaas comme ni koy gars yi defee. Yàlla indi texte yu leer naññi di wane ne moom rek mooy ak xam waaw xam ak dëgg. Bu ko defee ñoom ñuy xiyaas ci kon nangam ak nangam ba fa réere Yàlla. Loolu xiyaas la ci kanam texte yi, loolu lu yàqu la de. Wa sara soobu na moom Iblis fi i'tizaari di ngantulu, maanaam di jégalu. Jégalu gi sax du jégalu ndax critique la bi maa ci jégalu goo xam ne laa jiidu jëriñaanu ci moom seen dara. Wa kaana nekk na i'tizaaru ak jégaluum ashaddu di gën a bon min zanbi ci bakkaaram, kama qaala taala ni kun Yàlla moo koy waxee fi suurati subhaana saaru subhaana ñu wes qul naa ba ñu waxee li malaayikati ñeen malaayka yi usjudu sujud leen li Aadama ñu Aadama fasjudu ñu sujud illaa Iblis li ma Iblis. Qaala wax ne asjudu du ma sujootal li man xalaqta ki nga xam ne bind nga ko tiinan ci ban. Qaala mu ne araaytaka gis nga haadal lazi ki nga xam ne karamta teral nga ko alayya sama kaw lay na xattani boo ma yéexee ilaa yawmil qiyaama dem ba ko bis penc laaxtane kana danaa faagaagal zuriyatoo njabootam illaa qalilan lu may lu tuuti. Dégg nga, soo ma muñulee ba bis penc danaa faagaagal njabootam lu may ñu tuuti, ñooñ moom mënulu ma leen dara te mooy jaamu Yàlla yu sell yi. Qaala buur ne isab demal fa may tabax ko topp min si ñoom. Waaw, fay na jahannama naka jahannama jazaakum moo di seen fay jazaan fay moo furoon gu mat sëkk de. Lépp lu ngeen def ci lu bon rek da ngeen xam ne fay naa leen ko de bu ngeen fa duggee. Wa saf si yóbbaale man istaxta nga attan nga minum si ñoom bi sawtika sa kaddu waa lim na nga bi jaalim si ñoom bi xeylika sa fas. Waaw, mooy sa soldaar war a jëli ko ak way dox ak tànk ci say soldaar. Wa saarikum na nga bokk ak ñoom filam waali ci alal wala awlaadi ak njaboot. Waidum dig leen wa maa yaidum du leen digg seytaanu seytaan ilaa xuroon lu muy ay caaxaan. Ne baali nag sama jaami lay si nekkul laka di la ñeel alim si ñoom sultaan benn kattan. Wa kafaa doy na bi rabbika sa borom wakki ak wattu de te Yàlla leen wattu. Moom lii la jéggaloo Yàlla moom Iblis mooy Yàlla boo ma fi bàyyee ma xalak leen ñoom ñëpp. Waaw, loolay jéggalu. Xam nga loolu mooy ñàkk teggin dëgg de. Boo xaay wax ne fi soorati Kaafi wes qul naa bu ñu waxee lil malaayikati ñeel malaayika yi usjudu sujjóot leen li Aadama ñeel Aadama fasajadu ñu sujjóot ilaa Iblis lu mooy Iblis. Kaana nekk na mina jinni si jinne yi fa fasaqa moom génn topp naan rabbi ci mbiru boromam. Ay xaraja génn naan taxati laa ci topp Yàlla am dan ci tay waaye naaran ak dëgër bopp wa istikbaar ak réylu xay imtisaal amri ci topp ndigal Yàlla ba pare nag di lay. Wa ma zalika wa ma zaaka dara yóbbeewul ko loolu illaa li annoo lu mooy ne moom xaanoo xor na ko tabon jikkoom.
Wa maddatu ak matière am annaare bi ka jik safara alxabisa bi aji bon ahwaja ma kaana ci jamono ji nga xam ni mooy jamono jëm gën a soxla ilayha ci matière am boobu. Mooy jamono bi nga xam ne bu ci examen boobu ci jàlloon rek mucc ba faw, ci la ko safara ci xor rek daal di réeru. Safara moom réeru rek la xam. Moo tax yomal qiyaamati sax bu ko Yàlla waxee fees nga def naan ko yokku ma, yokku ma, Yàlla jël ndëggum rek teg ko fa, ci la commencé naan ko doy na, doy na. Safara moom réeru rek mooy jikkoom. Moo tax Adama suufee ndax suuf dafay suufe suufe loolu mën a muñ, ndax suuf ku mën a muñ la, waaye safara moom réylu rek. Moo tax Iblis di réylu de. Fay noonu nag moom Iblis maxluqun kuñ bind la min naari safara kama qaala comme ni mu ko waxee wa kama qadam naa comme niñ ko jiitalee fi Sahih Muslim ci hadis bu wér bu nekk Sahih Muslim. Ana Aïsa ñu jëlee ko ci Aïsa an Rasulullah mu jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam qaala wax na ne xuliqat bind nañ al malaikatu malaaka yi min nuurin ci leer wa xuliqa ñu bind aljaanu jinne min maarijin waaw ci safara waaw min naarin ci min maarijin safara su sell su amul saxar min naarin si xeetu safara safara su amul saxar ci lañ leen bind. Wa xuliqa ñu bind Adama mimma wusifa ci lañ melal lakum ñeel leen. Malaaka yi ci leer lañ leen bind, jinne yi ci safara, Aadama nag ci ban bi ñu Yàlla melal ci la leen Yàlla bind, ci la ko Yàlla bind moom ak njabootam. In uridu illa islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.